Chers internautes de Nassirou TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, dal leen nag jàmm ci seen actualité de la semaine. Dañu koy doore rek ak wér gu yaram, lu jëm ci li nga xam ne moom mooy rek médecin yi ñu war a jël ci région yi. Président Macky Sall nag jël na ci ab ndogal: képp koo xam ne rek jël nañu la, di nga toog 5 at ci région ba laata ñu lay signé li nga xam ne moom mooy ab embauchement. Te loolee waxtaan na ci ak ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr. Bu ñu sukkandikoo it ci kàddu président Macky Sall, mi ngi wax ne xel mënu nangu benn yoon suñu ñi nga xam ne ñoo nekk sous région bi di Tamba wala waa Kédougou du ñu am rek li nga xam ne moom mooy médecin spécialiste. Li jëmit ci jëndum avion commandement boobule, opposition bi nag, député yi fa faro ñoom ba tey rek ñu ngi ciy wax, waaye bind ab lettre jox ko ministre des Forces armées, ndax jàpp nañu nag ne ministre boobule ci budget rek lañu jël ci xaalis bi jëndee ko boobule avion. Ki nga xam ne nag mooy Abdou Mbacké Bara Dolly, bokk ca Bokk Gis-Gis, ak njiital FSBDJ di Cheikh Bamba Dièye daat nañu bind lettre boobule. Waaye ñoom it jàpp nañu ne Assemblée nationale dafa rek nax Sénégalais yi ci jëm ci wàll boobule. Ci Sénégal nga xam nag wax nañu ne mi ngi ci mauvaise trajectoire, ndax gis nañu ne ci 157 000 élèves boo jël rek, 505 ñoom ñoo ci jël li nga xam ni moom la ñuy wax série S1. Jàpp nañu nag ci étendue du territoire boobu yépp, lu jëm ci maths ak physique, xale yi farataaluñ ko benn yoon, te loolee mën naa am ay jafe-jafe ci wàllum scientifique ñeel fi nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Accident de la route yi, gis nañu ne nag li muy faat ci ay nit, ci ay bakken, bari na loolu. Tax rek bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci jëwriñ ci boobule ponk, wax nañu ne rek 12 379 victimes la ñu nemmeeku ci atum 2021 bile ci perte humaine. Waaye bu ñu sukkandikoo ci capitaine Dieye Ngom mi yore division des opérations, nee na loole nag li ko waral mooy ñàkk teggi nag dawal bu bon ci tali bi. Waaye loolee nee na lu ko mën a dindi mooy ñuy def application de la loi, maanaam rek koo xam ne def nga si lu dul yoon, yoon daal di dal ci sa kaw. Leneen lu fu ñu jëm muy rek doléance boo xam ne kii di Sidi Lamine Niass, yal na Yàlla yokk leeram, bëggoon na ko rek ci jànkatu arab yi le. Gis nañu nag ñi nga xam ne dañoo am bac arabe, ñu amoon bokk ci concours ENA bi, daf doon doon problème. Waaye fi mu ne nii nag loolu saafaraw na te xel mën naa dal, ndax gis nañu ne muy njëkk concours bi di concours École nationale administration, ñu koy woowee ENA, ñi nga xam ne ñoo am bac arabe mën nañ ci postuler. Waaye ci atum 2021 bi nag lay tàmbali. Te bu ñu sukkandikoo it ci ñi nga xam ne moom mooy directeur boobu, wax na it date bi nga xam ne mën nañoo def inscription yi, waaye dañu koy def rek ci internet bi le. Yokku wàllum yàpp ak jën ak yu ni mel, ñu gis ne nag muy denrée de nécessité yooyee, ñu ci bari ñu ngi ci wax ay kàddu, rawatina nag ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo, ne nañ nañu ko boycotté. Ndax lu tax mooy mbir mi jóge na ci 3000 dem ci 5000, te Tabaski bi léegi mu ñëw. Sénégal yi doon jëndee lu ci bari ci sous région bi, waaye foofu it daal nañu koy yokku. Te lu bari nag lu nga xam ni ñu ngi koy def mën naa andi rek pénurie ci wàllum xar bi ci Tabaski bi nga xam ne ci la ñu jub si. Boy Djiné daal dinañ koy teg loxo ginnaaw 4 fan yoo xam ne nag rëcc na. Ñu ngi ko tegee loxo foofu ca Missirah, ginnaaw sax amoon na ay këyit yoo xam ne defaree na ko ca Gambie ngir rek génn fi nga xam ni moom mooy Sénégal. Li ñu ko jàppee nag, gendarme yi daal na ci dellu si waat, muy ay arsenal yoo xam ne jàpp nañu rek ne dañ ko doon jubloo mooy cambriolage, ndax matériel yi nga xam ne gendarme yi teg nañu ko loxo. Leneen rek mu ñeewal accident de la route yi, sapeur pompier ginnaaw lim bi nga xam ne daal dinañu koy joxe ci bés yi ñu génn ci 2 fan weeru juin it, beneen tout tànk daal dina ñàkk bakkanam ci accident, ndax benn sept place rek moom moo dal ci kawam, mu daal di faatu ca saasi. Waaye nag ki doon dawal oto ba moom daal dinañ ko rek placé en garde à vue foofu ca commissariat ba nekkee ca boobule wàll. Leneen lu jëm rek ci levée du corps journaliste yi ñàkkoon seen bakkan ak ginnaaw tournée économique bu président Macky Sall foofu ca Tambacounda, ak ki nga xam ne nag mooy Dame Dieng di patron bu Leeral, jël na 1 million ci suñu koppar jox ko rek famille yi, waaye dina continuer dinañ jox seen salaire ci durum atu Yàlla. Ñuy wax ne nag ki nga xam ne mooy Abou Ousmane Sy ak ki nga xam ne moom mooy Mamadou Yoro Diallo ak Ousmane Ndiaye daal dinañ leen dénk seen borom ginnaaw ba ñu amee levée du corps ba foofu ci hôpital principal bu Ndakaaru. Leneen loo xam ne nag bëgg-bëggu président la woon ak askan yi fa féete, muy Kër Massar mi ñu def département ginnaaw.
Inondation yi amoon 17 ci weerum septembre ci atum 2020, président de la République nag jëloon na ab ndogal ne rek foofee nañ ko def département. Loolee mujjee nañ ko secret, mujjee nañ ko signé ci ab décret numéro 2021 687 bu 28 mai 2021. Ginnaaw loolu nag ñu gis ne Kër Massar daal na am ay arrondissement lu ci mel ni rek Yëmbal ak commune Yëmbal, waaye it Yëmbal Nord jàpp Yëmbal Sud ak fi nga xam ne mooy Jaxaay Parcelles ak Jaxaay Sud. Leneen lu ñuy ñëw rek muy wàllum politique, Birame Souleye Diop di administrateur bu Pastef nag bañ ko invité ca Faram Fàcce, moom ba muy jàkkaarloo Pape Ngagne Ndiaye, li mu xam ne rek mooy Pastef dana soppi tur te it tëj Ousmane Sonko taxul benn yoon ñu daal di arrêté rek li nga xam ne moom mooy ay liggéeyu Pastef. Ci liggéeyu Pastef boobu le nag li ñuy wax ne dañuy soppi tur gi, yëf yi pare na, li ci des rek moo ñu daal di amal ab signature, bu ko defee yëf yi daal di mën a yemb. Wàllum transhumance bu Bara Gaye, moom nag nekk na maire bu Yëmbal. Fan yi ñu génn gis nañu ko nag ci média bi ñuy wax ne rek kii di Bara Gaye daal dina dem ci Alliance pour la République président Macky Sall. Mu génn di weddi lu nu mel, nee na xelam xalaatul benn yoon mu dem ànd ak président Macky Sall. Waaye it li nga xam ne moom la ñu wax ne ànd nag moom ci réseaux sociaux yi, loolu it daal dina koy dindi ba mu set wecc. Président Macky Sall di continuer li nga xam ne moom mooy tournée économique. Ginnaaw nag Kédougou, Tamba, daal dina waaj a dem fi nga xam ne rek mooy Matam 12 jàpp 15 ci weerum juin. Ginnaaw région bu Kaffrine, président de la République dina amal beneen tournée économique, waaye it fa lay amale sax bu ñu moytu conseil des ministres foofu ci Matam ak fi nga xam ne moom mooy Saint-Louis. Assemblée nationale bu franc-maçon yi, ki nga xam ne nag mooy Mame Matar Gueye bu Jamra daal nay alerté, ndax jàpp nañu ne tey jii ba 15 doon jot fi nga xam ne moom mooy hôtel Novotel, ñoom nag waroon nañ fa amal ab assemblée générale bu mag ci njiital ki ñi naan mooy Yérim Thiam, ngir rek amal li nga xam ne moom mooy dëpp assemblée générale boobu, sanc beneen chef boo xam ne ñu ngi koy introniser, ñu tuddee ko Charles Médor. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Mame Makhtar Jamra, moom nag dañ ko naroon def rek nouveau général maître de la grande loge bi nga xam ne ñoom ñi ngi ko jiite. Leneen nag lu doy waar muy accusation de viol Madiambal Diagne ak Téliko, ku ne xam na seen diggante ci kanam àttekat bi. Ginnaaw boobu nag ki nga xam ne mooy magistrat bi waxoon na rek journaliste bi def ko rek diffamé. Ci loolee nag ba ñuy wax ki nga xam ni moom mooy Souleymane Téliko, nee na Madiambal Diagne am na dossier mœurs boo xam ne wàllum viol la ci benn mineur. Tax nag Madiambal Diagne ak ay avocat wam nara bind rek ak plainte yóbbu ko ci kanamu tribunal, ndax nee nañu yooyu nga xam ne teg nañ ko ci kawam muy ay tuuma dina ko teggi ba mu set, waaye it moom defu ko benn yoon. Fi la ñuy yemandi ak yéen ci seen journal de la semaine. Sant leen bu baax ci li ngeen xam ne moom ngeen ñu teewlu, di seet di gërëm ñi ñu doon seetaan ci biir réew ak bitim réew, di leen dox di daje beneen week-end ak beneen journal de la semaine.